Oustaz, am na kuy laajte ne ndax mun nañ takk sëy par SMS.
Naam, lu gën a wër mooy sëy dañ koy takk, mun nañ ko takk par SMS, mun nañ ko takk par téléphone, mun nañ ko takk par appel vidéo, mun nañ ko takk ci kër. Ci kaw nag mu am ay seede, mu am ay seede. Naam, seede yi mooy comme benn groupe, papa ji nekk fa, yaay ji ne fa, papa ji nekk fa, papa ji war a may ndaw si, mu am ay seede, ñu xam ne kii mooy papaam, mu nekk lu wër, ñu xam ne moom mooy papaam. Su papa ji bindee ne, maanaam audio boog laa bëgg a wax, def audio, pas écrit nag, mais audio quoi, ne may naa sama doom diw, ña fa nekkoon ci groupe bi exemple seede loolu ne kii may na ko, sëy boobu dagan na. Lu gën a wër, naam, lu gën a wër mooy sëy boobu dagan na. Bu fekkente ni ci audio la ko def, comme groupe benn 10 personnes, papa ji nekk fa, jëkkër ji ne fa, jëkkër ji def audio, papa ji def audio ne may naa la sama doom, jëkkër ji def audio ne ñaan naa la sama doom, papa ji ne ko may naa la, am ñu ko seede foofu noonu ci biir groupe boobu, sëy boobu day tàbbi. Bu fekkee tamit appel vidéo lañ ko def, papa ji ak kay ñaan ak seede yi ne fa, mu ne ko ñaan naa la sa doom nangam, papa ji ne ko may naa la ko, mu nekk appel vidéo, sëy boobu dagan na, tàbbi na, day wër. Comme sëy lu ciy wër mooy papa ji maye ndaw si ak ñaari seede ak can. Loolu nag chartante wuñ dafa war a nekk ci jàkka, dafa war a nekk ci mbooloo, dañu war a toog ñoom ñëpp ci benn bërëb. Déedéet, chartante wuñ ko. Waaw, tey nu ñu toogee nii, bu ñu toogoon nii, Isaa nekk papa ji, capitaine nekk ñaankat bi, xam nga soxna see ñii nekk seede yi, Isaa mu ne capitaine wala capitaine ne Isaa ñaan naa la sa doom diw, Isaa ne ko may naa la, ñu ne can bi nangam la, ñun ñi ñëpp ñu seede ko, sëy boobu tàbbi na, sëy boobu dagan na. Wallahu alam.
Ay, barakallah fiik, yal na Yàlla sàmm.
Am na kii laajte nee na Ndax ci liggéey si boîte de nuit, maanaam nga nekk fa gardien bi quoi, mooy videur, taxaw si bunt bi di garder, ndax loolu liggéey bu dagan la si islam?
Aca Isa, bismillah, bismillah.
Nekk?
Nekk mooy videur, mooy ñi nekk si bunt boîte de nuit quoi, nga xam mooy ponkal yooyu nga xam si buntu boîte de nuit bi ngay taxaw di fay liggéey, nga nekk gardien bi quoi, ndax loolu dafa dagan si islam?
Non, loolu daganul. Loolu yaa ngi dimbalanteeg ñooñu ci lu xaraam. Yàlla dafa ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Naam, wala taawanu alal ismi wal udwan, bu leen dimbalante, da ngeen dimbalante ci lu baax, bu leen dimbalante ci lu bon ak bàkkaar. Naam.
Kële moo war a ñëw, soppe moo war a ñëw. Soppe, bismillah.
Soppe Oustaz
Soppe Cheikh Omar.
Ubbil sa micro.
Naam.
Ubbil sa micro. Wax keneen ñëw. Xaar Abubakar, am na ku la jiitu.
Faniya Sumaare, bismillah.
Am na ku la jiitu, Abubakar.
Salaamaaleykum, maa ngi jéggalu sànq yéeg naa.
Non, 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 xaaral, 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 am na ñu la jiitu d'abord.
Am na ñu ma jiitu waa.
Soxna see nekk ci kaw. Rama.
Salaamaaleykum.
Non, du Rama de, baatu moo ko jiitu, baatu moo jiitu Rama. Mbaatu mi noppi.
Aboubacar, sa micro fay ko. Ok, dabal mbaatu.
Mbaatu, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Oustaz, dama am benn question ak beneen boo xam ne damay rebondir si benn affaire natt bi. Première question bi mooy démb dañ leen waxtaan, am ku ma ne comme Sénégal dañuy toogee di ziar seen sëriñ yi nii, ay nit yu bëri toog ba heure julli jot, ñu war a julli, ñuy xàll yoon bi pour seen njiit bi dem si kanam jiite leen. Mu ne leen déedéet, ku nekk na nga taxaw fi nga taxaw rek.
Li xaama julli, loolu wér na ci lislaam?
Maanaam jàkka la woon wala?
Déedéet, du woon jàkk, comme ni xam nga Sénégal, comme ni ñu demee di ziar seen kii, seen sëriñ yi.
Waaw.
Ngeen toog, xam nga ñoom dañuy toog si suuf, sëriñ bi toog si kaw.
Waaw.
Léegi ñu toog di ziar, di ziar ba si digg bi, ba heure julli jot. Ñu ne ah, julli jot na, nañ julli. Taalibe yi di xàll yoon bi pour sëriñ bi dem si kanam jiite julli bi. Mun leen déedéet, ku nekk na taxaw fi nga taxaw rek. Léegi c'est-à-dire moom mii di jiite, am na ñu nekk si kanamam, am na ñu nekk si ginnaawam.
Day caaxaan rek. Man ko day caaxaan.
Loolu wér na?
Wérul de, caaxaan rek.
Ah, jaaxal. Parce que ma ko wax, ma ne ko mais man ah, man mosuma gis loolu si lislaam. Mu ne ma
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli daan wax: sawu sawu sufuufakum fa inna taswiyati sufuufi min tamaami solaa. Na ngeen jokkalante sàppe yi, ndax jokkalante sàppe yi day bokk luy matal julli. Kon loolu wérul, day caaxaan def lu ko neex.
Léegi deuxième kii bi, am na sànq kenn ku posé question ci affaire natt, ne exemple natt mu natt 500 000, ñu jox ko 490 000 au lieu de 500 000. Parce que dama gis ay kii yoo xam ne, parce que dama mosoon dégg si benn waaraate, ñu ne su fekkee ki organiser natt bi, bi mu koy wax dafa ne moom comme moom le fait de garder la mooy kii di garder xaalis bi, dafa mel ni banque quoi. Boo demee banque da ngay fay et service bi. Léegi kii di natt, kii di téye natt bi, service boobu lañ koy fay, moo tax 10 000 boobu di si manqué. Est-ce que su fekkee boobu cas la Pour dagan na?
Ah, ok. Ok. Su fekkee cadre boobu la, su fekkee cadre boobu la, loolu dafa xaraam. Su fekkee d'accord nañ ci, su fekkee ñoom d'accord nañ ci, mu ne moom ci denc bi may denc xaalis bi ci ngeen may fay, maanaam dama ciy jël 10 000 coonoy denc bi, buñ ci d'accord ñoom ñëpp, loolu amul problème.
Voilà, c'était pour que am na ku posé woon question bi pour xam nga rek xel du doy ñu motalante quoi, parce que xam nga cas yi bokkuñu. Comme ça mu fekkee moom cas boobu la doon wax, parce que man damay gis cas boobu quoi, boo xam ne femme bi ay 50 000 personnes la, mais loolu mooy salaire am au fait.
Am na solo, pression bi nga def am na solo.
Ok, yal na Yàlla leeral xam-xam bi, Yàlla sàmm ñu nekk di déglu ñëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen xewal, defal leen sutura.
Amiin, amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik, jazakallah xeer, jazakallah xeer.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Rama moo ci tegu.
Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu nekk ci kaw ak ñu nekk ci suuf yëpp. Oustaz, dama woon ñaari question. Benn bi mooy comme ngay julli nii di julli normal, nga dem ba kii mënatoo, après nga toog di julli, ndax kii na, ndax dagal na, comme jigéen ku wann lor daal, boo demee ba mënatoo sëgg bi ak di siggi, ngay toog léegi di julli?
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: salli qaa'iman fa in lam tastati fa qaa'idan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga julli taxaw, soo mënul taxaw na nga toog. Comme saa yoo mënul taxaw mun nga toog nga julli.
Waaw, dama daan toog moom normal, mais ba ma demee ba sëgg bi ak sigg bi kiiwuma, mais damay toog, mais su ma kiiwul dara dara damay taxaw moom, damay taxaw moom ci kàttanu Yàlla damay taxaw.
Ndax saa yoo mënul taxaw mun nga toog.
Waaw, beneen bi mooy comme nga jàpp ba pare, nga jàpp ba pare ba war a dem julli ji, léegi sa doom nekk ci pot bi pare woo la, après nga demaat raxas ko ba mu set, ndax da nga war a jàppaat wala da nga war a raxasu ba set rek?
Non, da ngay raxasu ba set, doo jàppaat.
Ah waaw. Fekk jàpp
Luy waral njàpp, luy waral njàpp mooy lu génn ci yow, loolay waral njàpp.
Ah, jërëjëf. Beneen bi maa ngi jégalu bi ak comme nga nekk hôpital nii, ci hôpitalu tubaab yi, xam nga kiiwu tubaab yi moom presque kenn mënu faalal sigaada wala dara, mais mën nga toog ci chaise, yor sa kurus, teg sa téléphone, xool fii penk bi féete, après nga toog ci chaise bi di julli, parce que comme tubaab yi moom yaa ma gën a xam, munoo falal sigaada wala dara naan danga fay julli, nga toog ci chaise bi di julli ndax fekk
Soxna si, li nga wax leerul de. Si lan ngay wax nga toog si lan ba noo seelal si Yàlla, comme ça nu comprendre.
Comme nga entré hôpital, nga entré hôpital, ci hôpitalu tubaab yi, nga entré fa. Boo fa entré, waxtu julli jot, dañ nga jóg dugg ci douche bi, jàpp ba pare, ñëw jël sa chaise nga toog jàkkaar fi penk bi féete, nga jàkkaarloog moom di julli, parce que mënoo fa lal sigaada, parce que tubaab yi dañ fay dugg ci biir salle bi di jaabanteeg yooyu, xam nga, ak seen dàll yeeg yooyu yëpp, mënoo fa lal sigaada, xam nga. Léegi ndax mën nga toog ci chaise, mën nga jël sa chaise nga toog julli fa ci biir hôpital bi?
Bu fekkente ni xam nga ni dafa am sobe foofu ngay war a jullee, bu fekkee xam nga ni fii daa am sobe, te lu gën a wër mooy dagan na ci karo yooyu nga jullee fa, parce que seen dàll yooyu ñuy jàll, loolu islam du ko considère sobe, parce que bu fekkee ñoom Dàll yooyu après fu ñu génnee fenn dañuy doxaat feneen, loolu day effacer solo. Kon mën nga julli ci karo yi lu gën a wër. Karo yooyu mën nga see julli lu laab la.
D'accord, incha Allah, d'accord.
Al ardu masjidan wa tahura. Léegi nag bu fekkente ni nag xam nga ni mënoo fa julli, amoo espace boo julli foofu, lu dul da ngaa toog, su boobaa xadis bi rek: salli qaa'iman fa in lam tastati, salli qaa'iman fa in lam tastati fa qaa'idan. Saa yoo mënul taxaw julli, toogal julli. Naam.
Macha Allah, leer na, question yi leer na. Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, oustaz. Yal na Yàlla wéral baat Barke yonent bi, macha Allah.
Yàlla sàmm la. Amin. Mbokk yi, tapote leen waay. Mbokk yi, 288 personnes, tapote leen waay.
Aboubacar, bun nga ñëw léegi.
Oustaz, jaarale leen ko ñu tapote waay.
Waaw, mbokk yi, laal leen ko mu àgg 100, mu àgg 100, 100 000 ka.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Naka mu naka yitee?
Alhamdulilah, xayaak Allah.
Waaw, man dama doon laajte ndax jullit am na droit di ŋàññi moroomu jullitam?
Ŋaaññi comme naka?
Non, di ko diingat rek ci lim nekk wala leen.
Waaw, fekkee lu mu nekk baaxul, mën na ko diingat. Am na.
Ah, ok. Léegi nit ki la moo koy def jullit?
La moo koy def jullit?
Waaw.
Waaw, muy wéetal Yàlla, bañ ko bokkaale, di jëfe ponk lislaam.
Mais léegi boo waxee baatu seede yi, jàpp naa jullit nga de, ah.
Déedéet, doyul de. Boo waxee baat soote doo julli. Doo soo ko waxee te doo julli, doo
Waaye mais loolu moo lay dugal ci diine su ma juumul.
Ponk lislaam ñaata la?
Juróom la.
Waaw, mooy lan?
Waaw, ashhadu an la ilaha illallah.
Waaw.
Wa iqaami salaat wa itaa'i zakat wa sawmi ramadan wa hajjil baytillahi.
Waaw, léegi ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah te deful iqaamu salaa, est-ce que jullit la?
Waaw, mais loolu mooy buntu bi nag.
Déet, ponk juróom la. Ponk boo bàyyi dëkkatoo jullit, juróom la.
Waa dëgg, damay la, waaw, mais loolu mooy buntu bi. Man damay laajte rek, yorente wuñ de.
Waa xaaral, da war a waaw, indi nga benn bi, bàyyi beneen, est-ce que jullit la?
Waaw, d'accord, waaw.
Waaw, doo jullit.
Waaw, bismillah, waxal, waxal.
Waaw, soo indee benn ponk bàyyi beneen, est-ce que jullit nga?
Déedéet.
Waaw, loolu la. Comme loolu rek doyul.
Waaw, d'accord, waaw, doyul, ah. Waaw, kon jullit amul droit di ŋàññi moroomu jullitam de, ah.
Si, am na droit di ko ŋàññi kay, ça dépend ci lan la koy ŋàññi.
Ah, waa la lay def ba nga koy ŋàññi ko?
Ci lan? Léegi jox ma exemple yow.
Waaw, non, par exemple kon ni may gisee ngeen di xas, comme par exemple ñi nekk ci tarixa yi wala affaire yooyu noonu.
Comme lan? Wax ma benn xas nga ne ma Alpha, comme lii, comme xas bii nga xas, comme benn bi exemple.
Non, damay gis ngeen di ngat seen sëriñ yi.
Waaw, léegi jox ma benn exemple comme ni nga tuddee.
Non, jaru ko, parce que chaque jour, non, chaque jour yéen a ngi ci.
Ok, comme ma ne sëriñ bi nee na ruu jaay mu ngi ci loxoom, ma ne lii du dëgg.
Waaw.
Loolu ŋàññi la.
Ŋàññi la.
Ma ne du dëgg, ki ne ruu jaay mu ngi ci loxoom, ma ne loolu du dëgg, ŋàññi la.
Waaw, ŋàññi la, waaw.
Loolu ŋàññi la.
Ŋàññi la, waaw.
Ok, yonent bi salaa sallam fekk na yéefar di jaamu xërëm, mu ne leen seen xërëm yi ngeen di jaamu du dëgg, loolu ŋàññi la.
Waaye mais ñun gaa, mais ñun jaamuñu xërëm de.
Waaw, dafa ah ku ne ruu déggoo Sëñ Tuubaa mooy borom jaam yi.
Waaw.
Loolu lan la?
Waa léegi man du ma dugg si cadre boobu noonu sax.
Ah, doo xaaral.
Man si cadre, waa man si cadre, waa déglu ma, da ngay dañuy déglu rek.
Xaaral, xaaral, dama lay wàccee léegi parce que émission bi du woon sax lii, yow yaa fa dugg. Sëriñ Tuubaa mooy borom jaam yi, dama lay laaj. Loolu lan la loolu?
Non, man waxuma Sëñ Tuuba, man damay laaj, samay question laa laaj, damay la.
Yaa ngi dégg loolu wala doo ko dégg?
Non, waa déglu ma pare ma wax rek, damay la.
Sëñ Tuubaa, waaw wala déet? Yaa ngi dégg ku naan Sëñ Tuubaa mooy borom jaam yi, waaw wala déet?
Waa, dama koy dégg, waaw.
Ok, léegi kooku war nañ ko ŋaañi wala?
Kooku. Ma est-ce que doo ko laajee si fal ban xaal lay waxee rek?
Ok, maa lay jaajëfal Aboubacar, jaajëf. Naam, ñu continuer. Noo def rek ñu distraire la quoi.
Soxna moo ci tegu, soxna Jaara.
Bisimilah soxna.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Jaar naa leen bu baax a baax.
Delloo ziar, xayaak rabbi.
Dama doon laajte comme ça julli teg sa loxo ci sa dënn ak wàcce bi. Moo ci kii danga koy def ñu naan la ay affaire yooyu noonu di am nañ lay wax ak yooyu noonu.
Wàcce bi Teg sa dënn bi, loolu mooy lu sax. Teg sa dënn si kaw loxo, loolu la yonente bi mësul jullee. Yonente bi mësul julli wàccee loxo. Amul benn xadis sax boo xam ne bu daif la amul. Xadis boo xam ne sax bu daif la amul ci.
Dëgg la. Léegi tamit damay laajte comme ça ku gaañu, ku faatu nii.
Saa nit ñi dafa dajaloo ñuy togg ay togg ak yooyu noonu, ñu fay yendu nekk fa noonu ba dafa am ay fan yooyu kii na.
Loolu du sunna, loolu moom du diine. Ku gaañu, lu gën a wër mooy dañ ko war a dimbali sax, dañ ko war a toggal indil ko. Waaye nag ñun aada bu mu demee, aada Sénégal moom mooy ku gaañu des fois yow da ngay togg, waaye lu gën a wër mooy moom sax warul génnee xaalis di togg. Maanaam nit ñi fay ñëw ñoo war a dajale jox ko, moom mu am lu mu togg. Loolu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa kenn ci saxaaba yi ba mu faatoo dafa ne isna'u lahu taaman, na ngeen ko toggal ab ñam, maanaam na ngeen togg na ñeneen ñi jël toggal ko ab ñam. Waaw, loolu moo gën a nekk sunna ko moom muy togg. Naam, wallahu alam.
Ok, jërëjëf, loolu rek laa doon laaj. Yal na leen Yàlla fay.
Amin wa iyaak, barakallahu fiik ya
Amiin.
Iyaakillah.
Oustaz, dama doon xalaat leen comme ça ñii nekk ci kaw suñ laajee bu mu jeex ñu yégalaat beneen mbir, ndax des fois nit day yéeg fekk am na ku ko fi jiitu te duñu xam ordre bi.
Ah, ok, ah, baax na, baax na.
Waaw, comme ça ñii yéeg nii suñ demee ba jeex rek après ñu yéegalaat ñeneen nga xam ne da ngay xam ordre bi. Barakallah fiik.
Naam, ku ci topp, capitaine?
Kii moo ci tegu, soppe moo ci tegu, soppe mu la ci kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, oustaz, ziar naa leen.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Waaw, dama amoon ay question. Bi si njëkk mooy ku comme ku waat si Yàlla si loo xam ne du dëgg, loolu lan mooy atteem si islam? Su fekkee tamit da nga war a tuub, naka ngay rectifier bàkkaar boobu?
Day kafaara, day woor 3 fan tegale, 3 fan boog, 3 fan paa mu tegale 3 fan.
Waaw, woor 3 fan. Léegi comme ni ñu nekkee si jeexital, comme si fin Chaban bi, comme dégg naa borom xam-xam yu wax ne comme yonent bi daa sib kuy woor fan yi.
Non, bu fekkee koor bu muy fay la, loolu kooru naafila la ñuy wax.
Waaw, léegi su fekkee kafaara bi mu nga ko def si fan yi mujj yi balaa ñu dugg si koor gi.
Waaw, fay sa micro, fay sa micro, day fii. Bépp koor boo war a fay mun nga ko fay saa su ne. Kenn du ne koor bi dañ koo tere ci bis bi wala ci fan yi ci koor bu ñu war a fay, déedéet. Loolu kooru naafila lañu wax. Dañ ne Chaabaan comme weer bii ñu nekk, bu weeru koor desee 2 fan ba 3 fan, moytu koo woor. Loolu xadis ñëw na ci, ndax dañuy bañ nga boole nga toftale kooru naafila ak kooru farata. Waaye bu fekkee nag koor bi nga war a fay la, bu fekkee koor bi nga war a fay la, loolu dara new ci. Bu fekkee koor bi nga war a fay la, loolu dara new ci. Waaw, comme bu fekkee da nga
Léegi comme wooru kafaara gi, loolu fan lay dugg? Mooy si kooru naafila wala si koor bi nga war a fay?
Loolu kooru farata la, loolu war la.
Ah, naam, ok. Naam, léegi beneen question bi mooy lan mooy attey kuy seetaan aflam jinsiya? Yaakaar naa xaw ma noonu laa ko mën a waxee. Mooy film yu bon yooyu tubaab yi di def.
Waaw, dafa xaraam.
Lan mooy attey kuy seetaan loolu?
Dafa xaraam, bàkkaar bu mag la.
Ah, léegi beneen bis topp mooy al istimna. Loolu ñu bari dañ ci werante fi si réew mi, comme ñu ne am na ñu naan lii dafa dagan, am ñu ne dafa xaraam. Léegi loolu tamit lan mooy atteem si islam?
Al istimna moom mooy fayal sa micro. Al istimna moom la, ngeen baal ma ci kàddu gi, boobu la ñuy wax mballu. Mballu ci lislaam dafa xaraam, lu dul yenn boroom xam-xam yi fenn lañ ko daganalee, fenn fenn fenn. Ñu ne nit ki bu demee ba ragal tàbbi ci njaaloo, su demee ba ragal tàbbi ci njaaloo, xam ni njaaloo moo fi nekk ak loolu, yenn boroom xam ne su boobaa ci loolu dañ ne ñaari lor bu dajee mu jël bu gën a oyof, loolu moo gën a oyof. Am na ñu ne même loolu sax du dagan, même loolu sax du dagan, ndax Yàlla dafa ne faatuhunna min xaytu amarakumullah. Loolu Yàlla wax. Yàlla lu mu digle moom mooy ndox buy génn nanga ko Dafa am fu mu ko digle, mooy ci pëyub sab soxna. Lu dul loolu du dagan, lu dul loolu du dagan. Naam.
Waaw, macha Allah. Bu mujj bi mooy comme daa am comme nga am benn question, nga laaj benn borom xam-xam, mu tontu la. Léegi fekk yow tontu boobu noonu satisfaire la, comme nga mu ne la lii dafa xaraam. Léegi nga jël question bi, nga wër ak moom ba nga dem si genre oustaz suppu kanje yooyu nga xam ne seen peinture la ñu yor di peinture aaya yi. Léegi nga jox leen question bi, léegi nag gars yi daganal la loolu. Est-ce que léegi yow boo sukkandiku si ñooñu seen fatwa boobu ñu defal la, ngay def jëf jooju noonu, loolu da nga si am bàkkaar wala loolu lan la si islam atte, ak nit yan façon critère la war a am ngir mu mën a def fatwa si islam?
Bu fekkente ni daganul, bu fekkente ni xamoo ko woon ba ñoom da nga jàppoon ni kii oustaz la, lu mu la wax loolu la, ba nga def ko ba noppi, loolu doo ci am bakkaar yow, loolu doo ci am bakkaar. Waaye Sénégal da yaa ma gën a xam, comme ni nga ko waxee, oustaz suppu kànja yi dañoo bëri Sénégal, ñoo nekk ci rajo yi, ñoo nekk ci télé yi. Ay ñoom Modou Fall ak ay Pape Hann ak ay yu kenn xamul, ñoo nekk ci télé yeeg Assane Seck ak kenn xamul, ñoo nekk ci télé yi del wax. Ñoom dañuy xool fu mu nooyee rek. Voilà, ay oustaz ñoom Aïda Diallo, ñoom la rek, dañuy xool fu mu nooyee rek. Ñoom mbooloo mi fu mu lu ñu bëgg rek loolu la ñuy wax quoi. Waaw, xam-xam balaa nga koy wax benn, da ngaa war a jàng tuuti ci fiq, xam dara ci tawxiid, xam lenn ci alxuraan, xam lenn ci xadis, doog mën a fatwa. Mais oustaz yoo xam ne mu ñu la sax xadis bu wër ak bu wërul, ñoo toog di wax ci diine, loolu beneen affaire la. Wallahu alam.
Macha Allah. Léegi ndax kii jotaay fatwa bi dañ koy am si koor gi wala?
Est-ce que doo may ñeneen? Waa koor gi dinañ
Waa, jotaay fatwa bi ndax dinañ ko am si koor gi?
Incha Allah, koor gi dañu am programme.
Waaw, macha Allah, barakallah fi, kontaan naa trop. Yàlla na borom bi sàmm la, aar la, weral cër yi, dëgëral, guddal fan.
Amin, amin, amin. Fatwa moo war a ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi ziar, maa ngi am jàmm. Man dama amoon trois questions quoi.
Waaw, def ko ñaar.
Waaw, bi si njëkk mooy dama doon laaj maanaam ki nga xam ni am mukallaf la boo xam ni saa yu tëddee guddi rek day gént quoi. Léegi kooku maanaam bu géntee nii xëy fajar dafa war a sangu set wala maanaam mën na raxas lool rek dem julli ji, ba xam loolu mën na ko def quoi?
Mani yu fu mu génnee da ngay sangu set. Mani yu fu mu génnee ci nit balaa muy julli dafa war a sangu set. Comme ñett yi wala ñeent yi fu mu bàyyeekoo ci doomu aadama daa war a sangu set.
Macha Allah.
Bu si njëkk mooy mani yu bu génnee ci doomu aadama du dagan mu julli du daa sangu set. Ñaari pëy way dencante fu ñu laalee, même bu fekkee sax pénétrer wu ko, fu ñu laalee ñoom ñaar day waral sangu set. Jigéen bu gis mbaax ba set, obligation la mu sangu set. Comme ñett ñuy obligation la ci ñoom ñu sangu set balaa ñuy julli, waaw.
Barakallahu fiikum. Beneen bi mooy maanaam sunan rawaati bi ñuy julli avant julli farata bi, maanaam ba xam boo ñëwee war a def tahiyatul masjid nii, mën nga ko mën nga maanaam mën nga def maanaam ñeenti rakk yi ngay def avant tisbaar, mën na yóbbaale kii nii tahiyatul masjid bi, wala maanaam da nga leen war a séparer ñu?
Naam, da koy yóbbaale. Tahiyatul masjid mooy nuyu jàkk, mooy lu Sénégal wax nuyoo jàkk, nga dugg julli ñaar ràkk. Loolu dañ la ko tere boo naree toog lañ ne il faut nga julli ko, maanaam bul toog te julli woo ko. Waaye bu fekkee da ngaa dugg ci jàkka ji am julli boo war a julli, aajowul nga koy def. Da ngaa dugg ci jàkka bi war a julli tisbaar, comme soxla woo ngay def ñaari ràkk nuyoo yi. Da ngaa dugg jàkka war a julli ñeenti ràkk naafila avant tisbaar, comme soxlawul, comme ñeenti ràkk yooyu ngay julli day jëlaale loolu. Naam, day jëlaale loolu.
Macha Allah. Léegi dafa am imam bu nekk fii suñu jumaa ji, day fatawa si jàkka ji, day tere gaay yi ñuy julli tahiyatul masjid ginnaaw tàkkusaan. Sax na ni heure boobu kenn du fa naafila, mais day tere maanaam kuy julli rakk tahiyatul masjid dala koy tere.
Léegi keroog dafa ma fekk ma koy julli, mu daal di ma koy tere. Léegi mu ne ma ba xam da nga doon naafila, ma ne ko déedéet, tahiyatul masjid laa doon def. Mu ne ma non non, waroo ko def. Après si laa ko andil xadis iza daxala ahadukumul masjida fala yajlisanna xataa yusalli rak'atayni. Mu ne ma xadis boobu wérul. Léegi mu ne ma réew mi si imam Malik lañ tënku. Daal di may limal ñaari kilifa yu fi gën a mag fii yu ràññee ko fii, ñu ne ñoom ñoo ne nañ yem si loolu noonu, kon dañoo war a wéyal loolu. Kon jul ginnaaw tàkkusaan kenn waru fee kii, kenn waru fee def tahiyatul masjid. Léegi
Waaw, loolu réer la rek, loolu réer la quoi, réer la ci bu imaam bi réere, réer la bu imaam bi réeree diina rek. Même loolu imaam Malik waxu ko, ñenn ci Malik yi ñoo koy wax, Malik yi, mais pas imaam Malik ci boppam. Yenn salaasa dafa ne bu kenn ci yéen dugg jàkk toog lu dul daa julli ñaari rakk, loolu mooy lu gën a wër. Comme xadis bu ñëwee wuuteeg mazhab, dañuy jël xadis ba bàyyi mazhab bi. Xadis bu ñëwee wuuteeg sa mazhab, jëlal xadis bi nga bàyyi sa mazhab. Ay naam, comme loolu dafa général, bu kenn ci yéen duggee jàkk, bu kenn ci yéen duggee jàkk bu ñu toog lu dul daa julli ñaar rakk, loolu daa général. Yonent bi deful exception, dafa général.
Macha Allah.
Dafa
Barakallahu fiikum. Léegi question bu mujj bi, maanaam ki nga xam ni ay waajuram dañoo gëm ne am na yonent bu ñëwaat ginnaaw yonent bi.
Aywa.
Nañ ko def ñaar, nañ ko def ñaar question, ñaari question.
Waaw, bii moo nekkoon dernière bi.
Aywa, naam, moom laa bëggoon wax.
Waaw, vas-y, vas-y, vite fait.
Maanaam ki nga xam ne maanaam dafa gëm ni ay am na yonent bu ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, say waajur quoi ñu gëm loolu noonu. Ba xam maanaam buñ faatoo maanaam dañ leen di jàppee, dañ koy jàppee jullit wala maanaam ki nga xam ne gëm na ni am na yonent bu ñëwaat ginnaaw yonent bi, xam dañ ko war a jàppee jullit wala.
Bu fekkee da koo gëm du jullit, bu faatoo duñ ko ñaanal, duñ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi. Waaw, ku gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi, su deewee duñ ko ñaanal, duñ ko jullee, duñ ko suul ci bàmmeelu.
Mën nañ koo doon tamit bu fekkee mën nañ ko doon.
Naam, foofu noonu masala bi laa yarisul muslimul kaafir. Bu fekkente ni ñoom dañuy xool aslu bi, moom mooy aslu kaafir la woon ci cosaan, su boobaa duñ ko doon. Waaye bu fekkee dafa askanaloo jullit te xamuñu mu am suba, xamuñu woon lënt la, loolu dafa am wuute ci boroom xam-xam yi. Man mun ma ci tarjix, dama lay conseillé nga laaj ko Cheikh Mouhammad, docteur Mouhammad Lo. Allahu alam.
Allah jazakallahu xayran.
Amiin.
Yàlla borom bi fay la yiw. Capitaine Daal, ñu ngi lay siyaar.
Am na kii laaj, waaw, delloo dala ziar lu bëri, macha Allah. Am na kii laajte ndax julli fajar dafa laaj likaam wala ak tamit ndax faatiha kese lañ si tari.
Julli fajar d'abord, bépp julli mun nga tari fatiha kese, du fajar kese. Bépp julli mooy naafila wala farata, mun nga doyloo rek fatiha. Tey boo doon julli timis nga tari ñetti ràkk yépp fatiha dongu, julli bi wër na. Naam, comme julli tari fatiha dong, julli boobu day wër, moo xam farata la, moo xam naafila la. Comme bu fekkee wax nañu loolu, mooy kuy julli fajar am na droit tari fatiha dong, am na droit tari fatiha dong. Waaye sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu doon def buy julli fajar mooy ràkk bu njëkk bi day tari fatiha ak kaafiruun, ñaareel ràkk bi bu tari fatiha ak ixlaas. Naam. Une voilée tahiyatul masjid mooy.
Likaam bi nag oustaz tontoo ko de, ndax julli fajar ndax dañu koy likaamal ou pas?
Non, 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 kenn du ko liqaamal. Julli farata dong la ñuy liqaamal, julli farata dong la ñuy liqaamal, mais julli naafila kenn du ko liqaamal. Julli farata mooy juróomi julli yi, moom la ñuy liqaamal, mais julli naafila kenn du ko liqaamal. Waaw. Une voilée day laaj la mooy tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid mooy boo duggee jàkk balaa ngay toog sunna la nga julli ñaar rakk. Loolu mooy tahiyatul masjid. Booy dugg jàkk balaa ngay toog sunna la nga julli ñaar rakk, mooy tahiyatul masjid. Naam, rafaay ko ci topp.
Waaw, Faatu moo ci tegu, Faatu.
Comme mun naa jël.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp si kaw ba si suuf. Oustaz, yéen a ngi si jàmm. Man nag dama am benn question bu ma bëgg a laajte. Man fu mu suma liggéeykaay dama dee defar course yi màgget yi, ñu màgget yi nekk fii si tubaab yi. Léegi yenn saa yi dañ ma dee yónni pour ma dem jëndal leen sàngara. Ndax loolu dagan na, ndax daganut soo ooree? Loolu laa bëgg a laajte.
Loolu du dagan, loolu du dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci sàngara laana allahu shaaribaha wa baa'iaha wa xaamilaha wa mubtaaha. Yàlla rëbb na sàngara, ka koy naan, ka koy jaay, ka koy yenu, ka koy transporter, ñoo ñëpp Yàlla rëbb na loolu, daganul.
Jërëjëf, loolu laa bëgg a xam. Ak dernière question, yenn saa yi dama dee or lundi ak jeudi, waaye yenn saa yi dama dee bëgg a or vendredi, waaye ñu ne vendredi dafa diis, daganut, dooy or vendredi, ndax loolu?
Naam, lu gën a wër mooy jagleel vendredi dong di woor, loolu lañ tere, jagleel vendredi kese ab woor. Mais su fekkee dafa am bis bi ko jiitu, dangaa woor 3 fan exemple, comme mu tombeek ay yaamul biir, bu fekkee woor nga jeudi, vendredi, samedi, loolu dara newu ci.
Ok, jërëjëf, loolu laa bëggoon a wax. Jërëjëf oustaz, nekk leen si jàmm ak salaam.
Oustaz, sa question.
Merci beaucoup.
Soxna Fatou, balaa ngaa dem, sa question boobu laa bëgg a am ma delluwaat si ginnaaw, maanaam ngay liggéey si loo xam ne daganul, comme première question bi. Léegi oustaz, est-ce que daruri mën na dugg, maanaam fekkee yow fii ngay liggéeyee, yi nga fay def yooyu daganul, mais lii kott kott moo fa sës te amul leneen looy def, est-ce que foofu daruri mën na see dugg quoi?
Dëgg la.
Non, loolu du dugg ci darura. Mbir yu mel nii kenn du ci dugal darura. Sàngara, atte bi da cee leer, yenn saa da cee ferme, islam da cee benn atte bu ferme, mooy Yàlla rëbb na ka koy jaay, ka koy joxe, ka koy yenu, ka koy jottali, ka koy transporter, ka koy naan. Ko loolu amul benn darura. Liggéey boobu fekkee loolu am na ci, da ko war a changer, wut beneen liggéey, wala mu bañ a àgg ci jëndi sàngara ak yooyu. Allahu alam.
Baax na, jërëjëf.
Waaw.
Nekk leen si jàmm, merci beaucoup.
Naam, yaakaar naa Mouhamadou moo ci topp. Issa, bu amee question ci suuf vite fait. Gars yi, daf leen benn question, benn question.
KOG Store lay xaar question.
Ok. Ngeen jégal ma de, parce que demande yi xamatuma kan moo jiitoog ci jiituwul, affaire bi réer na ko quoi. Ngeen jégal ma de, parce que demande yi xamatuma kan moo jiitoog ci jiituwul, affaire bi réer na ko quoi. Waaw. Naam, bismillah. Muhammad ci kaw, yaa ci topp.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, dama doon laajte ba xam maanaam képp ku jël intention di dem jàkka, gars yi dañuy wax paa boo dox rek tuyaaba la, di laajte ba xam xadis bu wér na si wala déet.
Naam, xadis bu wër la. Wa kullu xutwatin yamshiha ila al masjidi fa hiya sadaqa, hiya sadaqa. Bépp jéego bu mu joggi ngir dem jàkka ja, tiyaaba la.
Doom may benn question bi rek, incha Allah, benn rek.
Baraka.
Ah, damay laajte maanaam man bu ma defee, bu ma sangoo set ba pare, man damay fomp. Damay fomp, su ma fompee door a génn. Est-ce que fomp boobu ngay fomp, il faut nga kiiwaat, il faut nga jàppuwaat?
Non, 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 ça n'a rien à voir ak jàpp bi. Loolu dindiwul jàpp bi, fomp bi dindiwul jàpp bi, jàpp baa nga fa. Dindiwul sangu set bi, sangu set baa nga fa.
Ok, jërëjëf.
Aleykum salaam.
Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Naam, Ram Ramchou, je pense.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa oustaz, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ahlan wa sahlan.
Man dama amoon benn ñaari question du moins. Comme man sama bopp, man mi dama amee ballonnement. Saay bu ma jàppoo rek sama njàpp day yàqu. Le plus souvent nag su may julli la may gën a arrivé. Léegi nag ma doon laaj ndax léegi julli bi dama koy dagg dem jàppaat wala damay continuer julli bi?
Non, su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kuy julli ci yéen bu mu dagg ak julleem bu dul dafa dégg xet wala mu dégg riir. Naam, tànk maanaam ngelawal ci lislaam, nan la islaam jàppee ni lii ngelawal bu yàq njàpp la? Mooy mu dégg xet wala mu dégg riir. Comme bu ci loolu amul, Loolu yàqul julli bi. Bu fekkee ballonnement kese la, ci biir bi la yem nag, ballonnement boo xam ne ci biir la yem, génnul, loolu dara newu ci, loolu yàqul julli.
Moom kay day génn, ndax dangay julli tout le temps muy yàq sa julli, dangay obligé saay boo pare dem di jàpp recommencé waat.
Naam, tànk ñaari amul génnul, ñaari amu ci, nit ki déggul xet, déggul riir, na continue julleem.
Léegi beneen question mooy la nit boo demee ba am lu la métti sa xol, à chaque fois dangay am nakar, muy nekk nit moo la koy teg wala loo xamante ne yow Yàlla moo la ko teg, lan nga war di sàlloo di ko wax?
En tout cas yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ajaban li amril mu'min inna amruhu kulluhu xayr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbiru jullit dafa yéeme, mbiram lépp yiw la. Su ko nattu dikkee mu muñ, yiw la. Su ko lu baax dikkale yiw, mu sant Yàlla, yiw la. Ala kulli xaal yiw la. Jullit na wax alhamdulillah ala kulli xaal, te di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala Yàlla tegul ko nattu yi, di bëri lu muy def astaghfirullah, sabab la ci teggi nattu, di bëri lu muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Yàlla
Waaw, jërëjëf, jazakallahu xayr. Waaw, marhaba.
Naam, am na question, am na ko wax ni lan mooy différence entre qiyaamu layli ak julli naafila. Qiyaamu layli mooy julli bu ñuy julli ginnaaw gee. Bépp julli booy julli ginnaaw gee, avant salaatu ba avant salaatu xayru mina nawmi, loolu qiyaamu layli la. Bépp julli naafila booy julli ginnaaw gee ba avant ñuy noddu as-salaatu xayru mina nawmi, loolu qiyaamu layli la. Naam. Bloqué leen ma Ablaye Diouf mi ne julli du jaamu Yàlla, bloqué leen ma ko. Naam, ku ci topp, Sëriñ yaakaar naa Sëriñ Modou, je pense.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Cheikh, ñoo ngi ziar de.
Delloo ziar, yaaka rabbi.
Daa am question ba bëgg a laaj.
Naam.
Nit ki nga xam ne dafa jàng ba xam li Yàlla wax ak li Yàlla tere, ba noppi mu toog si ab télé, ab émission, wala mu taal live am di yàq deru jullit wala di sikkal, loolu laa bëgg xam ne si.
Naam, ñu dem feneen. Xawaa, ñëwal. Ñun taluñu ay werante quoi. Xawaa Gasama, ubbil sa micro. Boo la bëggee loolu da ngeen ñëw samedi incha allah. Boo la ñëwee samedi ca gétt ga, fekkee werante ngeen bëgg rek, boo leen ñëwee samedi ñu werante ba doyal. Heure bi du heure werante.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Xawaa, da nga ubbi sa micro wala man? Ok, man kuñaa, ñëwal, ñëwal.
Ah, cheikh bi, nuyu naa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan wa sahlan.
Waaw, ñun moom ñu ngi be Gambie. Ñu ngi laa jaajëfal saa su ne.
Ahlan ahlan waa Gambie, xayaakumullah wa iyaakum.
Dëgg moom, yow moom waxuñ dara, li mooy di la wax jërëjëf rek si liggéey bu rafet bi.
Xayaakumul mawla.
Daa am suma benn gayen bi ma daan sonnal fii naan ma Alpha ba nii, Alpha ba nele. Di ma ne ko demal nga uti dalil, amul benn dalil. Mu yónnee ma sa yenn audio, ma ne ko lii mooy sa dalil. Ma réew bi bugg a dee, ma ne ko yéen dem leen ngeen uti dalil moo gën. Dama am ay question yu ndaw rek. Keroog dañ doon wérante fii si benn gayen ne bidaa bu rafet am na. Ma ne ko bidaa bu rafet amul fenn. Soo ma bëggoon nga defal ma si tuuti leeral. Ma ne ko bidaa bu rafet amut. Ma ne ko parce que yonente bi dana kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar. Soo bidaa bu rafet du mun a am. Soo xawma nag luy sa wax lifin si loolu.
Naam, naam, li nga ko wax loolu la, bidaa bu rafet amul. Yonent salaa sallam nee na kullu bidaatin dalaala, kullu bépp bidaa am. Kullu nag min alfaadil umum, mooy dafa général, bàyyiwul benn.
Macha
Bàyyiwul benn.
Kullu bidaatin dalaala. Loolu leer na, loolu Faysal na woon. Waaw.
Waaw, ci affaire yi kurus tam ñu ngi si doon werante kurus, xaw ma ndax comme lan mooy delluwaay kurus ci islam. Ma ne ko kurus tamit, kurus tamit dafa mel luñ innové la daal. Anyway, xaw ma nag, ma ne ko naa laajte borom xam-xam yi, comme que yéen ñu sut xam-xam, yéen ñu gën a yaatu xam-xam daal. Ma laajte la tamit kurus luy cëslaayam si diine.
Naam, lu gën a wër moom mooy bidaa la, parce que jaamu Yàlla lañ koy jàppee, te jaamu Yàlla danga ko war a defee ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñu ne nag njuumte la, duñu ne bidaa la, mais dañ naan njuumte la, dañ naan du foofu la ko waroon defee. Bu fekkee kurus bi du ay kurus, du leneen lañ ciy wérdu, bu fekkee luñ ciy wérdu mooy lu sunna digle, comme subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Ñu ne dafa dañ naan rek wuute na ak sunna, mais duñ ne bidaa la. Mais boo xam ne dañ bidaa la parce que loolu da koo jàppee jaamu Yàlla, dafa jàppee jëmmi kurus bi faaw mu ñëw jaamu Yàlla bi doo ko mat. Boobaa loolu bidaa.
Ok.
Waaw, yow soo fekk na benn jigéen di jël ay xooxu tàndarma di ci wird, di jël xooxu tàndarma di ci compter. Mu ne ko looy def nii? Mu ne ko damay bañ a fàtte. Mu ne ko jëlal say baaraam, dañuy seede keroog yawmal qiyaam.
Exactly, nii laa ko waxee, comme ni nga ko waxee nii sax laa ko waxee. Ma ne ko yonent bi dafa fekkoon benn jigéen muy yurdee tàndarma, wax nga dëgg.
Waaw.
Dégg ak waaw, nga baalal ma de benn question bii rek.
Waaw, sa doole
Alquran bi comme ñi ko maas, xaw ma naka laa ko mën a waxee.
10 heures, 10 heures ñu pare, ah, 10 heures.
Waaw.
Yéen ban heure ngeen nekk Sénégal? Mais 10 heures fii ñu pare.
Waaw.
Naam.
Comme waaw, comme Quran bi ñu ko maas, ñu ko maasee Quran bi. Ndax loolu tam dañ ko boole si bida wala?
Non, loolu mënul nekk bida. Quran arab la. Inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan. Arab boobu nga jël bindaat ko maas ko, loolu mu nekkee bida.
Ah, ok. Waaw, gars yi dañ doon wax ne si gannaaw yonent bi lañ ko def, moo tax soo ma ne xaaral ma gën a laajte.
Ñan ñoo ko def?
Waaw.
Ñan ñoo ko def?
Non, xaw ma moo tax.
Ousmane. Ousmane.
Ah, saxaaba yee ko def.
Saxaaba yee ko def, parce que dañ naan lu saxaaba yi def.
Macha Allah, macha Allah.
Yonent bi salaa sallam dafa ne, yonent bi salaa dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa
wa sunnati xulafaa rasidin. Waaw, macha Allah, macha Allah.
Ak sama sunna ñeenti xalifa, ak sama sunna ñeenti xalifa.
Xalifa yi, waaw, macha Allah, macha Allah.
Ousmane ñeenti xalifa la bokk, loolu loo koy tuddee bidaa?
Waaw, ilaahi.
Nekk bidaa, naam.
Merci waay Alpha, merci. Ñun moom waa Gambie ñoom waa macha Allah, yaa ngi dimbale ñu bëri fii, macha Allah. Yal na leen Yàlla jàppale yéen waa sunna yéen ñëpp.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla jàppale.
Alhamdulilah.
Leen Yàlla fay. Jërëjëf waay Alpha.
Question bu am solo bu rot fii si wàllu naafila, weeru koor baa ngi ñëw, ça fait le compte. Am na ku doon laajte koor bi su ñëwee yan naafila lañ def, comme ça nga leeral, parce que jumaa yi saa yi ba fa duggee temps koor da ngay dégg ñuy joxe ay liimu koor naan la jour premier, deuxième, ainsi de suite. Nga joxe, nga leeral loolu en même temps ak weeru koor yoon sa sam naka la doon def quoi. Question boobu moo nekkoon suuf.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor daawul naafila lu ëpp 11 rakka wala 13 rakka. Yaa Aïcha mu ne kaana laa yazidu ala 11 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka. Loolu mooy lu gën a wóor, 11 rakka. Ibnu Abbas nag nee na julli naa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu naafila, mu julli 13 rakka, 13 rakka. Bal yaa Aïcha moom dafa ne sax fii Ramadan wa fii gayri Ramadan, moo xam Ramadan la wala du Ramadan, daawul weesul ëpp 11 rakk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daan julli. Loolu mooy lu gën a wër bu bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kanta naafila du jour yi ñuy joxe dara wéru ci. Naafila du jour yi waa Sénégal di leen jox ay tappale la, dara wéru ci, tous wéru ci. Abdoulaye Gueye, faa ma teggi benn modérateur mun la def, parce que modérateur yi dañoo mën nañ 30, il faut ma teggi benn. Naam Issa, liiral benn kii en attendant ma def kii modérateur, xool kan laay tëbal quoi, xool ban modérateur laay tëbal. Am na ku may gis Saara yaa modérateur joobal waay.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Cheikh bi ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Capitaine ñu ngi ziar. Issa ñu ngi leen ziar yéen ñëpp.
Ibrahima Khalil, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Yàlla Yàlla yokk taxawaay bi.
Amiin, amiin.
Damay sàkku benn leeral ndax fan yi damay dégg ñaari ustaas ñuy waxtaan.
Kenn ki de.
Ibrahima Khalil, may ma tuuti. Oustaz, ñi ngay def modérateur nag leen xam de, des fois dañuy même am nañ mbokk yoo xam ne dañuy suñ kii suñ amee jafe-jafe seen biir sax dañuy wàccante ci live fii. Su ma sañoon de nga bañ a.
Waaw, loolu kay man jaaxal na ma. Ma ne ko cey mbokk TikTok yi àgg nañ foofu. Comme donc Abdallah Gueye bi xàmme naa ki, dama koy gis suñuy live quoi. Abdallah Gueye bi dama koy gis suñuy live, dama koy kii soldat la quoi. Naam, yéen a may dégg, capitaine? Est-ce que yéen a may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg kay.
Ah, ok.
Voilà, Oustaz.
Mën naa continuer.
Ah ok, naa bàyyi Ibrahima eggali.
Naaw, Ibrahima, naam.
Waaw, te pay dégg keroog ci benn waxtaanu ñaari ustaas muy wax ci axyaamu layli. Mu dem ma ni xadis yëpp yi ci wàcc, yonent bi ci këram la ko defee, musu ko defee ci jàkka, doon tele mbooloo la ko doon defee. Kon def bi xëy na du bidaa, waaye defe ko ci jàkka, dajaloo ci jàkka day daal di nekk bidaa. Mu bëggoon am ci lu gën a leer ci loolu. Dëgg la du ko waxee, ndax nee na xadis yëpp yi ci wàcc, yonent bi këram la ko defee, doon tele ay ja ba am na fa mbooloo ci biir këram, mu defe ko ci biir këram. Loolu la lay sàkku ku ma ci gën a leeral, ndax lu ma dégg la fan yi rek bu xaw ma jaaxal.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu wër mooy def na ko ci weeru koor, dajale nit ñi ca jàkka ja ci weeru koor. Te loolu nee nañ 10 fan yu mujj yi la. Dañoo nag ci tàmbali bi la def na ko benn, ñett ba ñeent. Loolu moo nekk bidaa. Ñaareel bi, bu dee nag xiyaamu leyli bu ñuy wax mooy 10 fan yu mujj yi, dajaloo ca jàkka ja, gis nañ ay saxaaba def ko. Anas Ibnu Malik nettali na ñoom saxaaba yi dañ ko daan def. Loolu muy ci musannaf bu Ibnu Abi Shayba, daan dajaloo xiyaamu leyli ca jàkka ja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam samay saxaaba duñu dajaloo ci njuumte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na samay saxaaba duñu dajaloo ci njuumte. Kon loolu am nañ ci preuve ci saxaabatul kiram. Naam, saxaaba yi dañ ko daan def, dañ daan xiyaamu leyli. Anas moo ko nettali, ñu dajaloo ca jàkka ja xiyaamu leyli julli. Te saxaaba yi ñoom lañ def sallallahu alayhi wasallam jàngal, ñoo ñu gën a xam diine, ñoo ñu gën a comprendre diine. Naam.
Jazakallahu xeyran. Xam nga weer yi moom bu jogesee gaa yi lëntal yi day bëri yu mel noonu, jara leeral. Waaw, da jara leeral. Jazakallahu xeyran.
Amiin wa iyaakum, barakallahu fiik, akramakallah. Xawaa Gasama.
Oustaz, am na kuy laajte de.
Fekkee ne ko.
Wala Issa, ma bàyyi la nga tontu. Am na ku ne ku dëkk ci kër gu am photo te nit munu fa, munoo fa dara, ndax maanaam sa yow ak sa njaboot soo déggee da ngay dund Alxuraan ak sunna, seen waa kër di dund leneen, taf ay photo ci miir bi. Nee na ndax dina fa daggan nga jullee fa?
Lu gën mooy na dem ci benn ruq boo xam ne amul photo, na dem ci ruq boo xamante ni amul photo mu jullee fa. Bu mu julli fi nga xam ni am na photo, na dem ci ruq bu amul photo mu jullee foofu. Waaw, bu mu julli fu am photo. Julli fu am photo dañ ko sib, yenn boo xam ne dañ dafa araam.
Barakallah fiik, yoon na Yàlla sàmm. Kii moo ci tegu, kii ñaari loxo yi, xam nga ndax nu mu binde bindul.
Borom profilu ñaari loxo yi, naam, ñeent.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Benn question.
Maa ngi si jàmm.
Benn question, benn question, incha Allah. Naam.
Ok, incha Allah. Ma ne kon ke weeru koor gi mooy ñëw nii quoi. Maanaam boo waree weeru koor gi, nga faat benn kii, benn waxtu. Est-ce que sa koor dagan na?
Naam, sa koor dagan na, mais def nga bàkkaaru faat waxtu.
Ah, maanaam bokkul ak ñoom ñaar ànduñu quoi, maanaam mënul yàqu.
Naam, bu fekkee du waxtu yëpp nga faat, benn bi nga faat, sa koor dagan na, mais def nga bàkkaaru faat waxtu. Bu fekkee waxtu yëpp nga faat nag, sa koor dagan na.
Ok, maanaam mën nga ma mayaat ñaari question bi wala?
Waaw, est-ce que dooy dañ yem ci benn ba gannaaw suba incha Allah, parce que heure bi 10 minutes moo ci des.
Ok, waaw, baax na, incha Allah. Ok, jërëjëf.
Naam.
HV moo ci tegu.
Saraya, je pense.
H Vision.
Ah, ok. Non, Saraya moo ko jiitu, yaakaar naa de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk.
Salaam wa rahmatulah wa barakatu. Ahlan wa sahlan.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Capitaine, ziar nañ leen. Man xam naa posé wu ma question, damay présenté wu Cheikh Alpha.
Xayaak Allah, xayaak Allah.
Damay dugg lu bëri, mais damay gis ne à chaque fois doo xàmmee sama profil te souvent mbokk yi duñ la kii, moo tax.
Ah.
Xam naa kii Rafaay boo ko mënoon expliquer, incha Allah. Barakallahu fiik.
Naam.
Salaamaaleykum.
CSTP la, CSTP, mbokk boobu la, CSTP bi nga doon gis ci live bi.
CSTP, ah, ok.
Waaw, c'est Cheikh Sarr, waaw, Cheikh.
Ah, ok, ah ouais, macha Allah.
Te muy ànd ak docteur kii, docteur Yahya, Oustaz Yahya.
Sidi Yaxya Ndiaye.
Waaw.
Waaw, naam, moom la.
Barakallahu fiik, xame naa ko léegi, xame naa ko. Yaakaar naa bokk nañ, am na benn groupe bu ñu bokkoon WhatsApp, je pense.
Naam, moom la, moom la.
Waaw, ñu ngi woon ci biir, waaw.
Ah, ok.
CSTP, gëj naa la gis, yàgg na lool sax, sama xel day nekk si yow lu bëri, macha Allah. Ah. Xamoon ne Waaw.
Waa nga dëgg, Issa. Ah, léeg-léeg nit ñi dañuy bëri, damay présenté wu pour nekk modérateur, mais xam naa mbokk bi du ma xàmmee.
Si, du ma ko xàmmee quoi, du ma ko xàmmee.
Wax nga dëgg, ah, mais yal na Yàlla sàmm leen.
Amin wa iyaak, amin, barakallahu fiik.
Yàlla barkeel yëngatu yi, waaw.
Xayaak Allah.
Amin. Amin.
Barakallahu fiik. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Daam Vision, ubbi sa micro vite fait.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Oustaz, dama doon laajte, dama doon julli timis, léegi ma bëggoon def rakkaten baata salaam. Mais après dama ko mujj fàtte, bu may julli gee laa ko fàttaliku. Léegi ba ma sëlmee gee ba pare ci laa ko indi. Est-ce que loolu wér na wala?
Naaw, lu gën a war mooy booy fàttee def baada salaam ba waxtu bi génn, waxtu boobu génnee jeex na, waxtu boobu génnee rek jeex na, dara du la ci fekk, doo ko fayaat parce que waxtu bi génn. Boo war a cër baada salaam ba jógee place bi nga war a jullee ba génn fa ba dem, lu gën a wër moom mooy doo ko fayaat. Am na yenn borom xam yu wax nag ni baada salaam foo ko fàttalikoo da nga koy fay, mais loolu amul dalil, loolu wérut, amul dalil. Waaw, mooy bu fekkee da ngaa waroon sujjoot baada salaam ba génn bërëb bi nga war a jullee ba dem, nga doo ko fàttaliku, dara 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 du la ci fekk. Waaw, loolu lu gën a wër, wallahu alam.
Amoon naa benn question bu ma ko mënee bal.
Ah waaw, vite fait, vite fait.
Oh, fii ñun fii.
Non, comme Xaaral kii âge xaaral, comme tere nañ ko kene, tere nañ ko kele bu mu wàcc, yow ndaa fi muskila, waxtu bi moo jot moo tax.
boo xoolee. Amul problème. Incha Allah.
Bàyyi ba ginnaaw suba, incha Allah.
Incha Allah, amul problème, jërëjëf.
Naam, Yàlla na Yàlla sàmm, na Yàlla taxaw.
Jazakumullahu xayr.
Amin wa iyaak.
Amul problème, incha Allah.
Kii moo ci tegu de, gox estor.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Dama doon laajte kuy jullee ni nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, ak góor boo xamante ni amul ngànt mais du jullee ci jàkk bi, lan mooy àtte?
Bu fekkee nu muy jullee yëpp yonent bi salaa sallam jàngale wu ko, julli boobu baaxul. Bu fekkee nu muy jullee yëpp yonent bi salaa sallam jàngale wu ko, julli boobu baaxul. Mais su fekkente ni lenn la bàyyi, comme exemple mu waroon tegaloo loxoom ci dënnam, mu wàccee loxoom, mais yu ci des wuute wu ci ak yonente bi, dañ naan wuute na ak yonente bi ci bërëb bi, mais julli bi baax na, mais wuute na ak yonente bi ci bërëb bi. Waaw, comme def na bàkkaar wuute ak yonente bi, mais kenn du ne julli bi baaxul. Mais su fekkee nag julli bi yëpp da cee wuute ak yonente bi, julli bi baaxul. Waaw, ñaareel bi mooy góor bu dul dem jàkka bàkkaar la. Góor obligation la mu julli ji ca jàkka ja. Julli jàkk obligation la ci góor. Yonent bi salaa sallam nee na bu nekkul woon jigéen ñi ak xale yi, dinaa wër kër góor yi nga xam ne du ñu dem jàkk ma taal ko. Waaw, loolu lu muy wane moom mooy danger bu nekk ci góor bañ a dem jàkk. Waaw, barakallahu fiik.
Macha Allah, barakallah fiik.
Jazakallahu xayran.
Am na ah
Leer na.
Maam xa fils de maman ah.
benn benn question. Wala waaw, am na kii laaj ci suuf, xam naa question bi mën na jël temps, bu fekkee xaj na si nga tontu ko, bu si xajul nga def ko beneen yoon. Day laajte relation islam ak esclavage quoi, pour nga jox si tuuti leeral.
Mooy njaam.
Waaw, loolu moom day jël temps. Xam naa dañuy bàyyi ba beneen parce que loolu Faa nga tontuwaale comité yi.
Incha Allah.
Naa dañ koy defal émission wala live bu ñuy live ci comité yi, après xam naa ñu leeral ko quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa gila.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Sa Alpha, maa ngi lay ziar ak sa gaay yëpp.
Jaajëf.
Comme tey benn laaj la, man nag sama laaj bi xaw naa gudd. Comme ñun ñuy liggéey nii di war weeru koor. Xam nga ne am na des fois fi may liggéey mënu fa jullee ndax da am ngànt. Ndax dañu am dafa am ngànt yu bari sax, wax dëgg na Yàlla. Waxtu boobu dañ koy faat te boo jullee nii rek, comme bu des fois bu ma fa amee wax fu ma jullee julli rek te defoo ay ñaan yooyu, loolu moom tamit est-ce que nu muy def si julli pare rek sëlmal dem?
Waaw, mais mën nga dem ñaan yi, du force fi nga toog nga ko war a def. Du force fi nga toog nga ko war a def. Mën nga sëlmal, nga jug fi ngay doxee nga def ko. Li ngay wax la, li ngay wax la. Voilà, li ngay wax kese.
Ak dafa am ñaan yoo xam ne c'est obligatoire wala c'est pas obligatoire quoi en fait?
Du obligatoire. Bépp ñaan, bépp zikr, zikr la jël. Bépp zikr ba ngay def ginnaaw julli du obligation, sunna la.
Ah, farata gi daal mooy julli gi.
Waaw, farata bi mooy julli gi. Mais yooyu mun nga ko def ci yoon, mun nga ko def booy dawal sa oto, mun nga ko def booy dox, mun nga ko def sax booy liggéey. Wax la li ngay wax la.
Tontu beneen bi, tontu wax comme boo julli faat waxtu bi ci comme koor gi daal sa nga am da ngay woor mais doo mën a julli tisbaar gi, du la fekk ci bërëbu kër gi quoi, te fu nga koy jullee ngànt la.
Waaw.
Benn laaj bi la nag.
Fexeel nga boole fi nga amee temps. Bu fekkee tisbaar ngay am temps, boole ko tàkkusaan. Bu fekkee tàkkusaan ngay am temps, nga boole ko tisbaar ak tàkkusaan.
Jazakallah, merci beaucoup.
Waaw, xayakallah xayakallah.
Oustaz, am na kii laaj ci suuf tux cigarette weeru koor su guddi, mais man question bi dama koy defaat rek. Cigarette si boppam nga jox leen si leeral rek lu si borom xam-xam yi wax, après nu ko ne comme ça tux ko guddee bëccëg nga xam lu si islam wax.
Cigarette ci boppam moo xaraam, cigarette ci boppam moo xaraam, moo xam da nga koo tux ci weeru koor ak bëccëgu weeru koor, lu dul bëccëgu weeru koor, guddi weeru koor, lu dul guddi weeru koor. Cigarette dafa xaraam. Yàlla nee na: wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Lépp luy sabab lu rey, Yàlla dafa xaraam, bakkaar bu mag la. Te cigarette ñëpp dëppoo, médecin yëpp dëppoo ni day rey, sabab la ci rey doomu aadama. Ñaareel bi, lépp loo xam da nga ciy lor keneen dafa xaraam. Lépp looy lor keneen dafa xaraam, te cigarette da ciy lor keneen. Amul kenn kuy tox lu dul day lor keneen. La darar wala dirar, yow salaa sallam, bul lor sa mbokk jullit. Lor sa mbokk jullit fu mu amee rek mooy loolu ngay def daa xaraam. Waaw, comme cigarette du lu ñu sib, dafa xaraam. Lépp lu am lor dafa xaraam, mënoo ko tuddee sib. Lépp lu am lor mënoo ko tuddee lii dañ ko sib. Lor fu mu amee rek mooy loolu daa xaraam. Lor nit fu mu amee rek mooy loolu daa xaraam. Naam.
Yére bu takk deret nag ndax mun naa julli?
Barakallahu fiik.
Ah.
Yére bu takk deret ndax mun naa julli? Maanaam da ngay gis ñu nekk ay seeraas, sa yére takk deret, mbaa yow nga dagg sa deret tuur sa yére.
Bu dee deret la, bu dee deret la boo xamante ni deretu góom la, deret bu génn ci yaram yàqul julli.
Ndax mun naa
Deret buy takk ci yére mu araama julli mooy deretu règle, deretu règle jigéen. Loolu moom fu mu takkee dafa xaraama julli. Wala deret bu génn ci pëy, moo xam pëyu góor la wala pëyu jigéen. Bépp deret bu génn ci pëy, pëyu kanam ak pëyu ginnaaw, takk ci yére, yére boobu dagana julli, dul dangaa fóot yére boobu. Waaye beneen deret boo xam dafa génn ci yaram lu bokk ak ñaari pëy yi, deret boobu takkee ci yére dagan na julli. Ma waxaat ko. Bépp Ma waxaat ko.
Ñi waaw, leer na.
Bépp deret bu génn ci ñaari pëy, bu génnee ci ñaari pëy, pëyu kanam ak pëyu ginnaaw, bu fekkee deret bi fa la génnee bu takk ci yére, yére boobu dagan na julli.
Waaw. Luy pëy?
Deret bi feneen la génnee fu bokkut ak ñaari pëy yi ci yaram bi, feneen la génnee mu takk ci yére, loolu dagan na jullee, dara newu ci, waaw.
Gars yi dégg nu olof de, ñu bari fii naan lan luy pëy quoi, affaire yooyu.
Pëy mooy awra, pëy mooy awra, awray kanam.
Sexe, sexe, sexe.
Awray kanam ak awray ginnaaw. Bu fekkee deret bi génnul ci awray kanam ak awray ginnaaw, bu fekkee foofu la génnee takk ci yére bi du dagan. Bu fekkee nag feneen la génnee ci yaram bi lu bokkut ak awray kanam ak awray ginnaaw, yére boobu fu mu takk dagan na jullee, waaw.
Léegi deretu xar, maanaam comme ñii di liggéey ay seeraas, xam nga seen yére yëpp day takk deret, am ñuy wax ne deret boobu sobe la, comme ça nga leeral loolu ba xam day julli wala du julli.
Non, du sobe. Bu fekkee nee nañ deret bu génn ci nit lu bokk ak ñaari pëy yi, deret boobu takkee ci yére dagan na jullee. Comme waxuñu bàyyi ma, bàyyi ma tamit dagan na. Deretu bàyyi ma du sobe.
Ndax deretu bàyyi ma daga nañu lekk ko, deretu nag daga nañu lekk ko.
Foofu
Waaw.
Foofu de am naa leerlu tuuti, oustaz. Su dee mala boo xam ne moom ba may dund sax dafa xaraam ci jullit mu yar ko, comme ça exemple borom ñeenti tànk yi, xaj.
Non, xaj.
Waaw, su fekkee deretu xaj la wala deretu mbaamu xuux wala deretu mala yi nga xam ne dafa xaraam ci jullit mu jëfandikoo ko.
Non. Mala yu xaraam yi déedéet. Maanaam mala yi nga xam ne islam da koo sobel, dañuy wax islam da koo sobel, bu mu ne xaraam, ndax léeg-léeg lu ci mel ni gaynde deretam Bu ñu wax sobe la, mais mala yu islam ne sobe la, yu islam sobel, parce que am na mala yoo xam ne dafa xaraama lekk fekk du sobe.
Naam, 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 naam. Aywa.
Tey làmmiñu gaynde du sobe, mais làmmiñu xaj sobe la, làmmiñu tamit mbaam xuux lu gën a wër sobe la. Maanaam dañ ne bépp bàyyi ma bu islaam sobeel, deretam fu mu takk sobe la. Waaye bàyyi ma boo xam ne islaam sobeelu ko, même bu araamee lekk waaye sobeelu ko, lu ci mel ni mbaam àll, lu ci mel ni gaynde wala yooyu, deret loolu, deret bu takkee si yére, loolu daga na jullee, waaw.
Barakallah fiik. Am na ne kii nee na ndax sijaada bu am turu nit, sijaada bam dañ ci dessiné turu nit, tur bi la wax nag, nee na ndax dagan naa jullee?
Gënul di jullee. Dañoo sib nga jullee yére bu am ay bind ak fu am ay bind. Dañoo sib nga jullee yére bu am ay bind ak fu am ay bind. Waaw, dañ ko sib, ndax bu fekkee da nga nekk si jàkk wala feneen, nit ki day liir, day mën na nekk si ginnaaw, au lieu mu concentré wu muy liir lu ñu bind ci yére bi. Waaw, ñu jël ñu ci kaw, ñaar ñu ci kaw, ñu tëj.
Benn question suuf rek, après nga dem. Fekkee nee na ndax màndiwu sobe la?
Incha Allah.
Mani yu lu gën a wër du sobe. Mani yu du sobe, mani yu du sobe. Maliki yi ñu naan mani yu sobe la, waaye ñeneen ñi nee nañ mani yu du sobe, xanaa bi lay ak ñeneen ñi, te loolu mooy lu gën a wër. Mani yu mooy deret bi nga, mooy ndox mi nga xam ni ñun doomu aadama ñëpp ci lañ sosoo, loolay mani yu. Loolu du sobe, maanaam liquide boobu du sobe. Fu mu takk ci yére dagan na nga julli. Luy preuve bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn riwaaya, yaa Aïcha mu ne yére bi dafa takkoon mani yu. Xadis bu wër la, mu ngi ci Muslim ak Buxaari. Yonente bi ñun moo ñuy jàngal diine, ci moom la ñuy jëlee lu dagan ak lu araam. Léegi da ngay wax lii, nit ne la yow amoo teggin ci yonente bi. Ok, ndax danga ko naan yaa Aïcha mi ko nettali soxnaam amul teggin ci moom? Ndax da nga naan saxaaba yu ko nettali ñooñu amuñu teggin? Yonente bi moo ñuy jàngal diine, moom moo ñuy xamal luy sobe ak lu dul sobe, comme ci moom la ñu war a jàngee. Yaa Aïcha mu ne man yi dafa takk ci yére bi, nee na ma joxoñ ko ko, mu xool ko nii dem. Ci beneen riwaaya mu xool ko, xoos ko dem, raxasu ko. Waaw, du sobe. Te luy gën a wone du sobe, lu koy gën a firndeel mooy doomu aadama du sobe, te doomu aadama ci mani yu la jógee. Kan moo naan tey nit ki boo ko laalee sobe la? Nit ki fan la jógee? Ci mani yu la sosoo, mani yu la jóge. Naam, ci la sosoo, ci la jóge. Comme masi yu mooy sobe ak wadi yu. Masi yu mooy sobe ak wadi yu. Masi yu mooy nit ki bu excité am na ndox buy génn, bu excité am na ndox buy génn, ndox boobu bokk na ndoxu mani yu. Ndoxu mani yu mooy nit ki bu demee ba, ngeen baam ci kàddu, bu demee masalan ba éjaculé, ndox boobu di génn, loolu mooy mani yu. Doomu aadama ndox boobu lay sosoo, loolu du sobe. Loolu fu mu takk ci yére, yére boobu boo ko jullee dagan na. Waaye nag masi yu mooy nit bu demee ba excité am na ndox buy tooy ci bopp bi, ci boppu awra bi, loolu moom sobe la. Loolu fu mu takkee ci yére, yére boobu dagan du jullee ko. Comme faa ñu bàyyi xel ñaar. Léeg-léeg am ku ne la waaw, lan moo tax nga ne mani yu du sobe te bu génnee da ngay sangu? Sangu bi tudd nañ ci ñaar. Benn, ndox boobu fu mu génnee ci yow da ngay tayal, sa yaram day yàccaara lu dul da ngaa sangu. Sangu bi moo ko indiwaat, mu indiwaat cawarte, mu indiwaat cawarte bu nekkoon sa yaram. Am ñu ne sangu bi lu ko waral moom mooy sangu boobu mooy renforcer waat li nga pertoon. Ñaari wax wax nañ ko ci. Waaye jëmmi liquide boobu boo éjaculé, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, boo éjaculé jëmmi liquide boobu di génn ci yow, loolu du sobe, loolu mooy lu gën a wër. Indi nañ leen xadis bi, ku bëgg a jël xadis nag jël, ku bëggul loolu nag voilà, yow Allahu mustaan ñu ci wax.
Oustaz, yére bu am Croix, yére bu am croix, ndax mën nañ ko, jullit war na ko sol ba koy jullee?
Issa Gadio moo war a ñëw. Ah, acca acca acca.
Yére bu am?
Bu am croix.
Non, gënul, parce que croix day mandargaar, day représenté chrétiens yi, te Yàlla borom subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidul yahuda wan nasara awliya. Waaye nag kanta dagan na jullee bu fekkee moom Xamul, moom bàyyiwul xel ni lii croix la, moom jàppul dafa représenté croix chrétien, mais yére bi moo am croix te bàyyiwul ci xel mu jullee ko. Naam, julli boobu kenn du dafa xaraam, julli bi dagan na, mais dañ ko naan yére bu mu sol na ko simi, mais kenn du ne julli bi dafa xaraam, kenn du ne julleem baaxul. Naam, julleem baax na, mais yére bi bu mu sol na ko simi.
Allo.
Naam.
Waaw, ça va, maa ngi fi rek, alhamdulilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Waaw oustaz, na ngeen def?
Alhamdulilah, xayaak rabbi.
Man de benn laaj rek laa amoon. Nga ne sa jabara fas naa la ñetti yoon ci benn place bi. Waaw, est-ce que jëkkër ji bu ko bëggee jëlewaat, il faut beneen mari dox ci diggante bi wala seen diggante dafa araam?
Loolu wuute la ci borom xam-xam yi, wuute la ci borom xam-xam yi. Ne sa jabar fase naa la, fase naa la, fase naa la ñetti yoon ci benn kàddu.
Waaw.
Ndax day tàbbi wala du tàbbi, wuute la ci borom xam-xam yi. Am ñu ne dañ koy compter ñetti fase, am ñu ne déedéet, benn fase la. Ñetti fase daa war a nekk ci jotaay yu wuute. Naam, léegi nag mu des nag ndax ba mu koy wax dafa mer wala merul. Am na ñu ne bu dee ba mu koy wax dafa meroon, islam day xool ndax lii lu islam considéré mer la wala déet. Exemple, bu fekkee ndaw si da koo saaga ndey, mu wax loolu, mu ne damaa mer, comme islam fase bu dañ naan fase ku mer la, fase boobu tàbbi, ndax islam loolu da ko considéré mer, ku ñu saaga da ngaa war a mer. Wala ndaw si dafa bañ a julli, exemple, dafa bañ a julli, mu wax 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 ba bëgg a dee, ndaw si dëgër bopp, mu ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la. Ak mu dem ba jëmmi jamono mu ne damaa meroon. Islam bu xoolee lan moo tax mu mer, lan la, ñu ne comme ndaw si moo dul julli, loolu islam lu mu considéré mer la. Waaye nag su ko defee ci ay affaire yoo xam ne jarul mer, comme nga wax sa soxna mu ne la xam, mu ne la xam, nga ne ko fase naa la, fase boobu même boo ne da nga meroon, mer boobu islam bu ko jàppee mer day tàbbi. Léegi nag fase naa la ñetti yoon yu tegaloo ci benn anam, ba xam dañ koy jàppee ñetti fase wala déet, loolu wuute la ci borom xam-xam yi, mënuma cee tarjiix. Naam, mun nga ko laaj docteur Mouhamad Ahmad Lo. Waaw,
Ok, d'accord, merci.
Waaw. Naam Ishaq.
Ayo, barakala fiik. Kii moo ci des wi waay WSHH.
Man nag Ah d'accord, boy sey, ça va, tooga. Man nag amoon naa question pour sama bopp, bu gàtt la nag. Benn question bu gàtt.
Kooku wàcc na ca.
Waaw, pour man sama bopp la.
Waaw, wàcc na.
Oustaz, da nga ne sooy julli boo sujjootee ñaan fa la gën a baaxee. Léegi ndax bu ma bëggoon ñaan ñaan mu mel ne rabbana atina fi dunya hasanatan ba mu egg, ndax damay commencer par rabbana wala allahuma rabbana laay commencer? Parce que dama dégg ñu ne alxuraan waroo ko tali soo sujjootee, des trucs comme ça quoi.
Non, bu fekkente ni loolu du alxuraan, loolu ñaan la. Maanaam loolu yow yaa ngi koy bi nga koy ñaan, yow amoo intention wu jàng alxuraan, da nga am intention wu ñaan. Su boobaa loolu dagg na, comme ni ko Ibnu Usaymin rahimahullah waxee, comme mu ngi ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Amoo ci intention tari alxuraan, intention wu ñaan nga ci am, comme loolu dara newu ci. Waaw. Mariatu, yaa mujjee, dama gis nga insisté nekk suñu yaay booy, ma ne xaaral ma jël.
Waaw, dëgg la kay. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax, maa ngi leen di ziar, alhamdulilah. Waaw, man dama doon man damay nekk ci suuf rek di la tapoter. Keroog yéeg naa fi sax. Damay laaj, ñun comme fii ñuy liggéey nii, yenn saa yi day am tourno ma ñaana, mooy tourno suba ak tourno ngoon. Léegi su mu nekkee ne koor gi nii mu kii ma am tourno 2 heures ba 10 heures si guddi. Yaa ngi comprendre li ma 2 heures ba 10 heures si guddi. Léegi ñun suñu pause moom 6 heures la. Bu ñu posé 6 heures, 15 minutes la ñuy pause. Léegi comme ñun dañoo woor, ñoom dañ leen di bàyyi ñoom ñu dem dogi, ñoom kii ñeneen ñi dul jullit. Bu ñu dogee ba pare, ñun ñu continuer ba heure u dog. Léegi diggante boobu ñu fay toogee 6 heures, xam nga tàkkusaan bi day jot. Léegi ma doon laaj ba xam ndax bu ñu demee ba pause comme heure dog bi, damay boole tàkkusaan bi ak timis bi. Loolu laa doon laaj. Te ñoom duñ ñu may ñu dem julli ji tàkkusaan bi.
Non, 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 non.
Fekkee comprendre nga lu ma bëgg a wax.
Tàkkusaan ak timis kenn du ko boole. Lu ñuy boole mooy tisbaar ak tàkkusaan. Timis ak gee la ñuy boole, tisbaar ak tàkkusaan la ñuy boole. Comme tàkkusaan ak timis kenn du ko boole. Tàkkusaan Dafa xaraam nga bañ ko julli ba jant bi dugg. Bu jant bi duggee mooy heure tàkkusaan jeex na, comme dañ lay considérer ku faatu waxtu. Léegi nag lenn mën na ne ni ko Ibnu Usaymin rahimahullah waxee ne mun nga boole timis ak tàkkusaan ci heure timis ci anam bi.
Ci heure timis bi, waaw, loolu laay laaj.
Ah doo tisbaar ak tàkkusaan ci heure tisbaar.
Ah, ci heure tisbaar bi.
Heure tisbaar, naam.
Kon ma boole tàkkusaan bi ak tisbaar bi ci heure tisbaar bi, loolu nga bëgg a wax?
Waaw, mën nga boole tàkkusaan ak tisbaar ci heure tisbaar, nga julli tisbaar ñeenti sëlmal. Sa micro day def bruit. Nga julli tisbaar ñeent sëlmal, julli tàkkusaan ñeent. Su fekkee ci anam bii la, xam nga ni tàkkusaan bu jotee doo mën a julli te jant bi mën na soote julli woo ko, comme ci heure tisbaar mën nga boole tisbaar ak tàkkusaan, nga julli tisbaar ñeent sëlmal, julli tàkkusaan ñeent. Waaw.
Waaw kay, jërëjëf waay, jërëjëf, ok.
Mbokk yi, maa ngi yem fii. Jazakumullah xeyran, incha Allah. Jox leen.
Amin wa iyaak, amin. Barakallah fiik ya ustaz. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Gannaaw suba incha Allah ci waxtu bi incha Allah.
Naam, incha Allah.
Ay 7h30.
Hayaaka rabbi.
Incha Allah, bismillah. Ngeen abonné ci page bi. Xayaakumullah, asalaamaaleykum.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.